Maa ngi tudd Ñanko, artiste comédien.
Waaw, bisimilah.
Màggalu Tuubaa benn bés la. Waaye je pense que ni bés la boo xam ni ay nit dañ fay dajaloo di jàng alxuraan. Te yaakaaruma ni jàng alxuraan dafa lu aram la. Am na ñu fay dañ fay dajaloo it di julli julli mbooloo. Te yaakaar naa loolu lu baax la. Dañ fay dajaloo it di julli ci yonent bi. Te yaakaar naa loolu lu baax la. Boo ci jëlee bés, maa jàpp ne bés boo ci jëlee ñett yoo xam ne rek dañ ni loolu lu baax la rek, bés ba loo ca teg rek mu daal di baax. Lu tax nga bëgg a jàpp bés bi rek ne bés bi du lu baax? Donc loolu laa bëgg a comprendre rek pour nga indil ma ci ay leer rek, ma xam dëgg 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 fan nga teg ni bés bi maanaam kenn waru caa dem, donc bidaa la ak yu ni mel rek. Ma bëgg ma comprendre rek, man ma xam quoi.
Yaa ngi fi woon, dama jox waa ji benn misaal sànq.
Waaw.
Ma ne ko su ma doon julli tisbaar ñeent def ko juróom, léegi li ma def est-ce que baax na?
Dama ni man tisbaar de ñeent laa ko xam, xamee ma ko juróom. Julli ga da nga ko war a defar wala mu baax wala mu yàqu.
Wala mu yàqu.
Waaw.
La moo tax mu war a yàqu te pourtant juróomi rakk bi Faatiha laa tari?
Waaw, ndax da ngaa yokk ci julli gi.
Très bien, pourtant allahu akbar laa wax si wallahu akbar alhamdu.
Waaye dañ ni ñeenti rakk nga war a yem.
Léegi ni ki noonu sant yàlla.
Waaw.
Ci lislaam dagan na, mais ni ko defee da ngaa yokk ci diine ci lu ci bokk.
Lan la ci yokk? Lan la ci Sëñ Tuubaa yokk? Dañ ko tënk pourtant sant yàlla tënkuñu ko de.
Sant yàlla tënkuñu ko, waaye dajale.
Xaar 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 xaar.
Jàppale ko, xaar xaar xaar, boo ko jàppalee bés, boo ko jàppalee bés rek, boo ko jàppalee bés rek tënk ko.
Man ab artiste comédien la. Waaye man.
Ah ok, gaañ bii la yee, ok.
Waaw, man ñaa ngi ko dof bi man la, waaw. Waaye ni ko gars yi doxalee bëgg, man damaa bëgg diine dafa am laayante biir, mooy ay nit bu ñuy waxtaan nañuy waxtaan ci xel mu sell. Léegi maanaam bés ba ci man li ciy farata, maanaam boo xam nga boo tegee baax teg bon, baax baax lu moo gën bon bon.
Ok.
Dajale ay jullit ci ab bés, fexe fàttali leen seen borom, xam nga bés ba ñu joxe fa ay ñam nit yi lekk, lu baax la. Maanaam yi fa nekk ci maanaam ci ay ngëneel ci bés bi yëpp ñu dajale ko, boo ko xaymaa daa bari. Lu war a mën a tax rek ñu war a mën a bonal bés bi la fa daje ci ay ngëneel yëpp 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 ak ni mu bare. Kon moo wax kaay leen jaamule ma yàlla, Sëñ Tuubaa wax ko.
Kaay leen santale ma la ñu wax, dafa ne kaay leen santale ma yàlla.
Waaw, maanaam xam nga kaay léegi nag maanaam yow sëñ Alpha, débat bii nii li ñu waroon def Sénégal mooy ñu tijji benn débat boo xam ne dañ lay teg ñu xool benn yenn borom xam-xam ñu teg ñu ginde téere yi Sëñ Tuubaa bi. Xam nga lu tax, xam nga lu tax?
Loolu dafa am lu leer. Ana ban jaamu yàlla boo xam ne benn xeet dong ñoo koy def ci diina l'islam?
Pourtant ñëpp ci àddina bi da jaamuñ yàlla. Ñuy def la ñuy def Tuubaa, jullit yëpp koy def de, mooy jàng alxuraan, sant yàlla, defar ay bernde jox nit ñi.
Non, du loolu de. Maanaam bés boobu ñu ko jàppal, xam nga aj dañ ko jàppal jamono.
Waaw.
Mais jullit ñëpp a fay dem.
Rafetlu naa loolu nag sa xam-xam, parce que man ab jullit, benn jullit moo ma gënal téeméeri yéefar. Léegi yow, léegi ñi nga xam ne dañuy dem di dem màggalu Tuuba, ban maam lan moo la ci déranger ba waral at mu jot rek yow fokk nga après dama lay gis ngay def live nga ci wax yu ni mel. Maa ngi tudd Ñanko, artiste comédien.
Waaw, bisimilah.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziare ñi ma fekk fii.
Delloo ziar, ahlan wa sahlan, ahlan xayaakum.
Dama doon seetaan sa live bi rek, affaire bi moom mu intéressé ma, may am ay laaj yu may laaj rek. Am bon, comme man ku xamul laa, yaakaar naa am naa droit ma laaj ngir ma xam. Te loolu yaakaar naa farata la ci ab jullit. Jullit bu xamul day laaj ñu xamal ko. Am bon, màggalu Tuubaa benn bés la. Waaye je pense que ni bés la boo xam ni ay nit dañ fay dajaloo di jàng alxuraan. Te yaakaaruma ni jàng alxuraan dafa lu aram la. Am na ñu fay dañ fay dajaloo it di julli julli mbooloo. Te yaakaar naa loolu lu baax la. Dañ fay dajaloo it di julli ci yonent bi. Te yaakaar naa loolu lu baax la. Boo ci jëlee bés, maa jàpp ne bés boo ci jëlee ñett yoo xam ne rek dañ ni loolu lu baax la rek, bés ba loo ca teg rek mu daal di baax. Lu tax nga bëgg nga bëgg a jàpp bés bi rek ne bés bi du lu baax? Donc loolu laa bëgg a comprendre rek pour nga indil ma ci ay leer rek, ma xam dëgg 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 fan nga teg ni bés bi maanaam kenn waru caa dem, donc bidaa la ak yu ni mel rek. Ma bëgg ma comprendre rek, man ma xam quoi. Waaw.
Ok, maa lay jaajëfal bu baax ci dal gi ak respect bi. Léegi xam nga sànq dama la jox, fekkee yaa ngi fi woon, dama jox waa ji benn misaal sànq.
Waaw.
Ma ne ko su ma doon julli tisbaar ñeent.
Waaw.
Def ko juróom. Léegi li ma def est-ce que baax na? Léegi mën nga ma tontu yow, ubbi sa micro.
Dama ni man tisbaar de ñeent laa ko xam, xamee ma ko juróom. Te je pense que ni kuy julli boo ko yokkee julli ga da nga ko war a defar wala mu baax wala mu yàqu.
Wala mu yàqu.
Waaw.
Lan moo tax mu war a yàqu te pourtant juróomi ràkk bi Faatiha laa tari?
Waaw, ndax da ngaa yokk ci julli gi.
Très bien, pourtant allahu akbar laa wax si wallahu akbar alhamdulilah.
Waaye dañ ne ñeenti rakk nga war a yem.
Waaw, mais waaw, très bien. Léegi ni ki noonu sant Yàlla.
Waaw.
Ci lislaam dagan na, mais ni ko defee.
Waaw.
Da ngaa yokk ci diine ji lu ci bokk.
Lan la ci yokk? Lan la ci Sëñ Tuubaa yokk?
Dañ koo jàppal bis.
Waaw.
Sant Yàlla.
Waaw.
Loolu ana cëslaayam ci jëm sant Yàlla boo xam ne dañ koy jàppal benn bis.
Waaw.
Jàppal ko bërëb.
Waaw.
Ana cëslaayam ci diine?
Waaw.
Nit ñi màbb dem ca bërëb boobu.
Waaw.
Ana cëslaayam ci diine?
Waaw.
Pare ñu teg ci bërëb ba.
Waaw.
Ku fa mës a dem.
Waaw.
Umpo wala luñ fay def ci bàmmeel yi, raay bàmmeel yi, sànni xaalis ci bàmmeel. Lan la islaam wax sànni xaalis ci bàmmeel?
Waaw, xam nga yow yaa am xam-xam, man ab amul xam-xam laa di ñëw
Voilà. Léegi problème sant Yàlla bi.
Waaw.
Ñun wuute wuñ ci.
Waaw.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Waaw.
dafa de bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne boo leen si jàppee doo leen réer mukk.
Ban ak ban?
Muy alquran.
Waaw, te foofu alxuraan dañ ko fay, pourtant dañ ko fay, dañuy wàcce ay kaamil yu bare ba nit ñi di jàng.
Waa, xaaral, alquran wàccee ko baax na, mais wàccee ko ci biir duus daganul.
Da foofu pourtant foofu ay barab yu laab la, ci ay barab yu laab lañ koy wàcce.
Bàyyi ñu jëm, voilà. Waaw, xaaral rek, xaaral wax la, xaaral wax la. Xam nga sànq nee naa la alxuraan laa jàng juróomi rakk bi.
Waaw.
Pourtant li ma def baaxul, yow yaa ne baaxul.
Waaw.
Lu tax baaxul te ba Fatiha laa fa jàng, alxuraan laa jàng naa ma baaxul. Parce que ni ma ko defee moo baaxul.
Léegi xam nga lu tax? Gis nga maanaam julli gi dañ koo tënk. Dañ koo tënk te pourtant sant Yàlla tënkuñu ko de.
Sant Yàlla tënkuñu ko, waaye dajale bi.
Xaar, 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 xaar,
maanaam jàppale ko. Waa, xaar, xaar, xaar. Boo ko jàppalee bés, boo ko jàppalee bés rek, boo ko jàppalee bés rek tënk ko.
Waaw, nañ dégloonte rek. Gis nga maanaam man ab artiste comédien la. Waaye man
Ah, ok, gaañ bii la, yee, ok.
Waaw, man ñaa ngi ko dof bi man la, waaw.
Waaw.
Waaye ni ko gars yi doxalee bëgg, man damaa bëgg diine dafa am laayante biir, mooy ay nit bu ñuy waxtaan nañuy waxtaan ci xel mu sell. Warul am saaga, warul am xastante, parce que je pense que ni àddina ñun diine l'islam dañu lu koy yokk moo war a gën lu koy wàññi. Léegi maanaam bés ba da ngay gis man li ma man ci man li ciy farata, maanaam boo xam nga boo tegee baax teg bon, baax baax lu moo gën bon bon.
Ok.
Te dajale ay jullit ci ab bés, fexe fàttali leen seen borom. Xam nga bés ba ñu joxe fa ay ñam nit yi lekk, loolu lu baax la. Bés ba nit yi jàng ci alxuraan lu baax la. Bés ba ñuy daje fa julli julli mbooloo lu baax la. Bés ba maanaam ay jullit di fa di jaay, parce que liggéey ña fay dem di liggéey ñuy jaay ak jënd ak yu ni mel. Te liggéey ba ja loolu ci jaamu Yàlla bokk, parce que liggéey jaamu Yàlla la. Maanaam yi fa nekk ci maanaam ci ay ngëneel ci bés bi yëpp ñu dajale ko, boo ko xaymaa daa bari. Lu war a mën a tax rek ñu war a mën a bonal bés bi te la fa daje ci ay ngëneel yëpp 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 ak ni mu bare. Man loolu laa bëggoon rek nga leeral ma ci, maanaam indil ma ci kii bi ba mu leer rek. Waaw kay, voilà.
Ok, léegi loolu laa nekkoon sànq, ci yoon boobu laa nekkoon sànq.
Waaw, léegi beneen bi mooy baal ma wax la ma ñëwaat.
Moo tax ma jox la exemple.
Waaw, xaar sëñ Alpha, ma ñëwaat fii. Man maanaam amaana man mën naa dem Touba ba ñibbisi te amaana sax du ma dem ci barab yi, du ma dem ci barab yooyu.
Ok, léegi ñu bàyyi barab bi.
Waaw.
Bureau bi fan la?
Waaw, fi mu nii la waaye Yusuf wàccal.
Fayal sa micro.
Baal ma, baal ma.
Booy wax nga taal ko.
Acca, bismillah.
Fayal sa micro, sooy wax nga taal ko. Léegi faa ñu xam benn affaire. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fiy jógee dafa dajale saxaaba yëpp, mu ne leen: alaa hal ballaghtu, xanaa du jottali naa? Saxaaba ne ko aha kay. Mu joxoñ kaw asamaan ne Yàlla seedal nit diina ji jottali naa. Mu teg ci mu ne: al yawma akmaltu lakum diinakum, tey matal naa leen diina ji man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy diine wax naa leen ko, leeral naa ko. Lépp lu dul diine leeral naa ko. Alxalaala bayyinun wal xaraama bayyinun, mu leer nañ. Di dem jëmmi jamono, aduna di dox ay siècle, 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 ba 21e siècle, wala sax ba ay côté 13e siècle, wala ba ay 15e siècle, yaakaar naa ku ñu wax Sëñ Fallou ñëw créer màggal, ne ñëw leen Ngeen dajaloo fii am benn jaamu Yàlla bu bees bu ñuy tuddee màggal. Moom sax màggal la ko tuddee, waaye nag ñoom après ñoom ñoo indi ay sant Yàlla ak yu mel noonu. Léegi jaamu Yàlla boo xam ne ay nit dañuy déplacé wu jóge bërëb di dem bërëb di ci sàkku tiyaaba, tuddee ko sant Yàlla, jël sant Yàlla tënk ko ci wutal ko ab bis. Yow yaa ne sant Yàlla dañ ko boyal. Le fait que islam boyal ko, yow wutal ko benn bis ne bis bii ñëw la ñu dajaloo sant Yàlla. Bu fekkee nangu nga ni sant Yàlla jaamu Yàlla la, fan la saxee ci islam kaay leen jaamu le ma Yàlla? Bu fekkee yow da nga nangu ni sant Yàlla jaamu Yàlla la, dafa mel ni julli. Man ma taxaw
Mais sëñ Alpha, kaay leen ñu jaamu Yàlla am na, kaay leen ñu jaamu Yàlla am na.
De kaay leen jaamu la ma, kaay leen santale ma, ngeen wax la sëñ bi wax loolu.
Waaw, mais kaay leen ñu jaamu Yàlla am na.
Xaaral, léegi jaamu Yàlla, sant Yàlla jaamu Yàlla la. Léegi sant Yàlla jaamu Yàlla la. Ubbi sa micro.
Sant Yàlla, waaw, jaamu Yàlla kay.
Ok, léegi kaay leen jaamu le ma Yàlla, loolu fan la am ci diine islam?
Non, kaay leen kon moo wax kaay leen jaamu le ma Yàlla, suñ tubaab wax ko.
Kaay leen santale ma la ñu wax, dafa ne kaay leen santale ma Yàlla.
Waaw, maanaam xam nga kaay léegi nag maanaam yow sëñ Alpha.
Waaw.
Maanaam ñu comprendre benn affaire. Maanaam gis nga man débat bii nii li ñu waroon def Sénégal mooy ñu tijji benn débat boo xam ni dañ lay teg ñu xool benn yenn borom xam-xam ñu teg ñu gindi téere yi Sëñ Tuubaa bi.
Léegi Yow dafa am lu leer.
Xam nga lu tax, xam nga lu tax? Parce que wax yi xam nga yow kaay leen ko sant leen suñ borom léegi.
xaaral balaa ngay ñëw Non, naa la may temps, naa la may temps balaa ngay ñëw foofu. Léegi yow da nga bëgg ma leer la la moo tax ma naan lii bokkul ci diin ak bidaa la. Baa ba leer loolu ba pare, après ñu doog a ñëw ci loolu. Léegi dama ne ñoom dañ ne sëñ bee ne kaay leen santale ma Yàlla. Léegi sant Yàlla jaamu Yàlla la, kaay leen jaamu la ma Yàlla, fan la am ci diine lislaam? Dafa mel ni julli, nga ne kaay leen jullale ma Yàlla. Jaamu Yàlla boobu islam reconnaître ko, jaamu ba ngay ñëw ne kaay leen jaamu la ma Yàlla, loolu existé wul ci diine lislaam. Ñaare beneen bi mooy takk daganul takk tukki dem ab dëkk di jaamu Yàlla du lu ñetti dëkk yi. Ñetti dëkk yi dong ci lislaam moo dagan takk tukki ne da ngay dem foofu pour jaamu Yàlla. Yonent salaa sallam ne laa tushaddu rihaal, li ma la wax ni xadis la. Daganul ngeen takk tukki dem ci beneen dëkk di jaamu Yàlla du dul ñett dëkk yi. Xadis bi bu wër la, nga laaj ka la neex ci yow ñi nga wóolu ba xam xadis bi lu wër la wala wërul. Yonent salaa sallam ne daganul nga takk yow tukki dem beneen dëkk di jaamu Yàlla du lu ñetti dëkk yi: Madina, Makka, Palestine. Ndax jumaa ya fa nekk. Makka benn jumaa julli boo fa julli 100 000 tiyaaba la. Madina julli boo fa julli 1000 tiyaaba la. Fële 500. Comme yoonu saa moo tere yow nga takk tukki dem beneen dëkk daan da ngay jaamu ji Yàlla. Te ñun loolu la ñuy gis ñii di def màggal Tuubaa, loolu da ngaa takk tukki dem beneen dëkk ngir di fa jaamoo Yàlla. Beneen bi mooy ana ban jaamu Yàlla boo xam ni benn xeet dong ñoo koy def ci diina lislaam? Soo ko xamee rek wax ma jaamu Yàlla boo xam ne benn xeet dong ñoo koy def, maanaam jaamu Yàlla boo xam ne yow boo wëree adduna bi ñu ëpp ci adduna bi duñ ko def. Boo ci xamee benn jaamu Yàlla rek wax ma ko. Te màggal Tuubaa benn jaamu Yàlla boo xamante ni benn xeet rek ñoo koy def, ñu ëpp ci adduna bi duñ ko def.
Pourtant ñëpp ci àddina bi di jaamuñ Yàlla.
Waaw, mais dama ne wax ma ab jaamu Yàlla boo xam ne ab jaamu Yàlla bu sax boo xamante ni jullit ñi ñëpp duñ ko ànd di def, maanaam benn xeet rek moo koy def. Boo ci xamee benn rek wax ma.
Voilà, non, man bi man du dama cee xam ay xeet, mais bon dafa am loo xam ne foog ñu déglonte ko pour ñu toj ko, moo tax ma ne la sànq.
Non, xaaral ñu dem benn benn. Maanaam est-ce que xam nga ab jaamu Yàlla boo xamante ni benn xeet dong ñoo koy def ci jullit ñi?
Waaw. Jaamu Yàlla boo xam ne
benn xeet dong ci jullit ñi ñoo koy def, maanaam ñu ëpp si jullit ñi duñ ko appliqué, xam nga ko.
Pourtant la ñuy def Tuuba, jullit yëpp koy def de, mooy jàng alxuraan, sant Yàlla, defar ay bernde jox nit ñi.
Non, du loolu de. Maanaam bés boobu ñu ko jàppal, xam nga aj dañ ko jàppal jamono.
Waaw.
Mais jullit ñëpp a fay dem.
Ñi ko mën.
De waaw, mais julli ñi fu ne la ñuy jógee laa, xeet bu nekk ñu ko fa, xeet bu nekk da koy appliquer si julli ñi. Maanaam jaamu Yàlla, Yàlla da koo tëral ngir jullit ñëpp, nekkul benn xeet rek ñoo koy def wala si ñeneen ñi. Léegi màggal Tuubaa ñu ëpp si jullit duñ ko appliquer, naka la mën a nekkee jaamu Yàlla?
Très bien. Léegi nag mën naa ñëw fii rek, après ma bàyyi la nga woyal.
Ok.
Très bien. Ku rafetlu naa loolu nag sa xam-xam. Parce que man ab jullit, benn jullit moo ma gënal 100 yéefar. Kon loolu ak cant la.
Macha Allah, alhamdulilah.
Te ñuy waxtaane diine l'islam, lu koy yokk moo gën ñuy waxtaane lu koy wàññi.
Naam.
Te diine l'islam dafa am laayante biir, mooy nañuy waxtaan ci xam-xam ngir ñuy yokk. Nañuy, yonent bi dafa wax ne nañuy fàttalante diine, dañ koy fàttali, ñuy fàttali moo waral ñuy waarate. Léegi benn bi ma xaw a bi may bëgg a laaj rek lenn la, mooy ko léegi yow, léegi ñi nga xam ne dañuy dem di dem màggalu Tuuba, ban maam lan moo la ci déranger ba waral at mu jot rek yow fokk nga après dama lay gis ngay def live nga ci wax yu ni mel?
Ok.
Voilà.
Li ma si dal mooy dara lu dul sauver leen, maanaam lu dul xam ni ñii dañoo réer, dañoo jar a dimbali. Ñu ngi rey seen bopp loo xamante ne ñu ngi ci am coono, mais duñ ci am dara. Yërëm leen dong nag moo ma ci xiir. Ndax xam nga bidaa lu tax mu garaaw? Bidaa da ngay jàpp ni yaa ngi def lu baax, fekk contraire bi ngay def. Bidaa lu tax mu garaaw, dafa mel da nga ne Yàlla dafa am lu mu fàtte woon, maanaam diine ji am na benn affaire boo xamante ne da cee waroon am, mais Yàlla da koo fàtte woon quoi, ba yonente bi dem na, Yàlla fàtte koo jox yonente bi. Loolu tax bidaa garaaw, ndax ñu ngi def loo xam ne Yàlla da koo tere te xam ñu Yàlla da koo tere. Xam nga wax naa léegi benn xadis, dafa mel ni bàyyi xel ci xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne daganul nga takk tukki dem beneen dëkk di jaamu Yàlla lu dul ñetti dëkk yi. Est-ce que yow xadis bi dégg nga ko?
Dégg naa bu baax, dégg naa ko baax, maa ngi dégg bu baax sax.
Waaw, ba dama la yonente bi moo ne daganul, maanaam xaaral ma ko benn par benn nga dégg. Daganul tukki dem beneen dëkk di jaamu ji Yàlla lu dul ñetti dëkk yi: Makka, Madina, Jérusalem. Wala ki dem Touba day sant Yàlla, kooku wuute na ak ndigalu yonente wala déet?
Waaw, pourtant dem Touba di fa jaam Yàlla moo gën dem Màkk di fa mooy Yàlla.
Waaw, mais doo xam nga loolu, doo yow bu lay comprendre. Dama ne la yonente bi moo ne, yow taxawal ci xadis bi, yonente bi moo ne daganul man ni yow, keneen ak keneen, mu ne daganul ci yéen ngeen daan da ngeen dem ab dëkk jaamu ci Yàlla lu dul ñetti dëkk yi. Léegi imma yow da ngay gëm xadis bi nga nangu la may wax man, wala imma nga ne doo xadis bi doyu la, ah, nga continuer ci li nga gëm.
Wet du ma man du ma weddi kenn, man du ma weddi man.
Déet, non, weddi ci diine la bokk.
Du ma, waaw, déedéet, xam nga lu tax? Parce que lu may soo ma lu tax du ma weddi mooy soo ma waxee biir damay su ma ci amul lu leer du ma weddi. Da ngay dem nga gëstu ji, nga xool ba nga am ci lu wér, waaye bu weddi.
Léegi may naa la nga dem gëstu ji lii ma la wax, lii yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ni daganul nga tukki dem dëkk di jaamu Yàlla yu dul ñetti dëkk yi.
gëstu
Loolu
rek. Léegi li ma lay ñaan wàccee ko rek, ma wàccee ko rek mooy que maanaam yow ab jullit nga. Te ab jullit su gisee loo xam ne nee na moom loo xam ne lu baaxul, sañ na koo dindi ak ab loxoom. Loolu xadis la. Soo ko dindiwul sa loxo, nga dindi ko ak sa làmmiñ. Soo ko mënul, nga fas ko sa xol. Léegi nag li nga jàpp ne yow jàpp nga ni baaxul, nga di ko dindi, dama lay ñaan rek en tant que frère, donte jullit la ngay jullit, dama koy ñaan rek muy am xorma. Xam nga lu tax may ñaan muy am xorma? Su ko defee soo wootee xorma, keneen ki ngay laayante biir bu ñëwee mu ñëw ci xorma, mën nañoo waxtaane ci diine ba déggoo, te du am saaga, du am leneen ak du am leneen. Dama koy ñaan rek loolu.
Mës nga dégg man ma ñàkk waru benn sëriñ?
Déedéet, non, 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 dégg, wax dëgg Yàlla dégg ma ko, mais dinaay faral di gis.
Mais gis nga ñuy yëg di ma saaga man.
Waaw, dinaay faral di gis ay nit di yii maam comme yow sa gars yi, damay faral di gis, gis naa ci ñoo xam ne danañ caañaañal yenn saay te Waaw, te Waaw kay, te waaw kay, maam man mën nañoo laayante biir mu am orma aussi.
Ah, sama gars yi, waaw, ok. ci bàyyi xel.
Du noonu?
Si, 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 si.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla barkeel la. Maa ngi jégalu aussi su ma ci waxee loo xam ne dëng na, jégal ma ko bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf, Yàlla Yàlla sàmm la.
Jërëjëf, jërëjëf.